Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la madame Touré Fat Cissé, secrétaire assistante médicale Medicaos, waaw.
Alors tey gis nañ journée mondiale de la femme, ñu koy jagleel jigéen ñi, ñu fekk leen ngeen organiser benn journée bu am solo. Mën ñu xam tey journée lan moo?
Waaw, tey dañu defoon benn journée gratuite pour IST yi ak planification familiale, jagleel ko jigéen ñi, ndax comme seen bés la, bés bi moom duñ ci boole kenn ku dul ñoom, ñoom ñoo ko moom, keneen bokkul. Waaw, ndax jigéen mooy li ñuy wax ne gars yi dañuy wax ne jigéen mooy magasin sunu borom, mooy yaay, mooy tànta, mooy lépp. Jigéen mooy lépp lépp lépp. Jigéen mooy xëy di liggéey te amul repos, amul heure de pause, amul dara, ndax bu yeewoo ba ba muy tëdd mu ngi ci njaboot gi, mu ngi ci liggéey bi, mu ngi ci waar wi. Kon tey bu ñu leen jaglelee bés bi rek dañ koy yellool. Di souhaiter bonne fête de la femme à toutes les femmes, yaay yeeg ñëpp maa ngi leen koy souhaiter. Waaw, métier bi métti na, méttiwul, parce que di nga xëy fajar, guddee wàcc, bàyyi njaboot gi ci kër ga ñëw, mais bu lépp rek nag pour sauver bakkanu doomu aadama yi, te loolu moom jar na ko. Amul métit, amul métit, ndax yaa ngi dimbale say mbokk, yaa ngi dimbale doomu aadama yi, di leen jàppale. Kon loolu amul coono, man gisuma ci coono, bànneex rek moo ci nekk, di ci sant Yàlla rek. Waaw. Fii moom damay wax mention spéciale à monsieur Tall, sunu médecin chef, sunu chef, sunu lépp. Daf ñu njaboote, manqué wuñu dara. Ñun bu ma jógee sama kër di ñëw fii damay kontaan, ndax boo ñëwee da ngay sentir sa bopp que ne yaa ngi ci sa kër. Dëgg Yàlla, amul benn pression bu mu ñu teg pour liggéey bi. Daf ñuy bàyyi ñuy demee suñu xelu bakkan, ñun ñooy am xel xam ne lii ñun ñoo ko war a def, ñu di ko def. Mais moom wax dëgg Yàlla, li ñu yelloo moom mu ngi ñu koy jox te di ñu ci jàppale, di ñu tete, ndax ay ndaw lañ di doog a door. Kon bu ñëwee uuf ñu, di ñu jàppale, oyofal ñu liggéey bi, kon ñun wax dëgg Yàlla amuñu dara lu ñu war a coow wala lu ñu war a kaas. Sant Yàlla rek, di ko ñaanal ci kaw ci kanam.
Rahmatullah, man maa ngi tudd Mactar Samb, médecin généraliste clinique Medicaos bi nekk fii Sotrac, côté pharmacie Maya. Clinique bu mu ubbeek ba léegi ça fait presque un an, léegi mu dugg un an. Mais tey jii comme dafa tombeeloon ak journée de la femme, moo tax ñu def, docteur Tall mooy borom clinique bi, directeur bi, mu organisé woon benn consultation gratuite visant les femmes, comme seen ñoo aye tey. Objectif journée bi tey mooy ñu defoon ay planification familiale, sans planification familiale ak consultation aussi gratuite contre les IST, mooy infection yi bi xam ne jigéen dafa yeb jigéen ñi. Ba pare loolu mën na indi ay loraange yu bari ci jigéen ñi. Def aussi benn consultation aussi mooy comme li wax aussi mooy yeneen jigéen ñoo xamante ni dañu am problème pour jur, mooy infertilité quoi. Infertilité dinañ jox leen ay conseils lan lañu war a def pour mën a am doom. Fekkee aussi dafa am loo xamante ni dafa ne seen but ci njurukaay moo leen tere jur doom aussi, loolu aussi ñu jox leen ay conseils, wala fekkee dafa laaj yeneen gëstu, ay échographie wala ay opération pour yombale leen jur, loolu aussi ñu def ko. Bon, par rapport ak journée tey moom amuñu benn cas boo xamante ni jaaxal nañ. C'est juste que après am nañu, bon, am nañ benn cas boo xamante ni macha Allah, benn femme boo xamante ni depuis après 10 ans moom amul doom, mu ñëwoon au hasard nii rek tey doon consulté wu. Après ñu dem ñu recommandé ko écho. Bi ñu defee, docteur Tall mu defee écho si la retrouvé ni dafa am ndeke dafa nekk en état te depuis plus de 10 ans amul doom. Macha Allah, loolu moom c'est une bonne nouvelle pour la patiente, macha Allah. Macha Allah, clinique bi am na ay, comment dirais-je, Am na benn, comment, trois infirmières ak benn infirmier. Jigéen ñoo fa ëpp déjà. Bon, moom c'est une bonne nouvelle. En plus, waaw, c'est une bonne nouvelle. En plus, secrétaire moom, d'habitude, en général jigéen lay nekk. Aussi suñu secrétaire bi jigéen la, mais macha Allah, ñoom elles sont dégourdies. Bu ñëwee dañuy liggéey, am fulla ci li ñuy def, macha Allah, respecté aussi seen liggéey, jox leen consigne boo leen jox, gis nga ne après dañ koy respecté, macha Allah, def ni mu ko waree. Pare loolu médecin loolu lay xaar ci infirmière wala infirmier d'une manière générale. Vraiment, macha Allah, da ngay gis ni lu leen jaaxal aussi dañuy ñëw laaj la ko. Loolu ci bokk liggéey la, ci bëgg sa liggéey la bokk. Loo xam ne boo xamul bul am kersa laaj. Te moom seet naa ne ñoom, macha Allah, boo amul leen jaaxal dañuy ñëw laaj la ko, nga conseillé leen ko aussi. Boo leen mënul, boo am xam nga xam-xam moom doo boo leen mënul, boo xamul lépp aussi nga dem nga ne xaaral après naa xool gëstu, après mu ñëw ma gën a la leeral, mu gën a yomb ci yow, macha Allah. Mais moom, macha Allah, ay jigéen ñu jàmbaare lañ moom. Maa ngi cité madame Touré, moo nekk ci secrétariat bi. Khadija Dieng moo nekk, mooy benn infirmière bi, deuxième bi mooy Penda. Waaw, structure bi mooy Pla Medicaos, macha Allah. Fii dañ fiy def médecine générale ak yeneen spécialité chirurgicale comme spécialité médicale. Spécialité chirurgicale, je peux citer la gynéco-obstétrique, mooy obstétrique, mooy ñuy opérer jigéen ñi ñu war a jur. Pour l'instant foofu lañ tolloogum quoi, pour foofu lañ tolloogum, mais ñu ngi programme incha Allah aussi ubbi bloc aussi pour comme genre opération yooyu noonu. Aussi am nañu, comment dirais-je, yeneen spécialité la, y a la pédiatrie, y a la, comment dire, la dermato, y a la, comment dirais-je, y a l'endocrino aussi ak yeneen spécialité. Incha Allah bëgg nañ ko implanter fii incha Allah bu baax a baax. Ok, ñu ngi aussi ñu ngi kontaan, macha Allah, si ñëw si jàpp si journée bi aussi. Yàlla na Yàlla yombal liggéey bu baax a baax, nga gën a avancer dem si kanam ba ubbi seen télé bopp. Yéen bëgg yéen ko xam seen xol, Yàlla na ko Yàlla defal.
Salaamaaleykum sama doom yi, na ngeen def? Ça va? Naka liggéey bi? Naka activité yi? Namoon nañ leen. Lii dañ koo yàgg woon bëgg te amuñu ko. Tey nag lañ koy doog a am. Kontaan ci, bég ci, ndax xam ko nga suñu âge yi xam ni wératuñu. Foo ñu fekk yax yaa ngee metti, tension baa ngi yéeg, saqat saa ngi bare, yéen wi metti baa ngi bare. Te bi ngeen dem tamit indi ñu tey lii, kontaan rek lañ ci bëgg, kontaan rek lañ si jublu. Lii yàlla na fi sax, yàlla na fi yàgg. Ñi ki nga xam ne moo ko fi indi ak yéen ñii, yal na leen Yàlla muy gudd fan gu ànd ak wér, yal na leen Yàlla yokk ba ngeen kawe seen liggéey bii ngeen nekk, yàlla ngeen kawe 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 am sa ay diplôme, dund dund ba am sa ay diplôme ci barke Seydina Muhammad. Man de sàll ngaa di ma de kontaan naa, ay waay kontaan naa, ay waay.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, da am contentement ci ni ngeen ma indi fii di ma laaj. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama waa quartier Cité Diène, maa ngi leen di nuyu, leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sama délégué Jonn, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaay, moom moo ma dalal fii Cité Diène. Di nuyu sama naataango bàjjen yi ma bokkal liggéey bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Ñoom dañoo amul jot tey, lool moo tax xaaj bi yëpp ñëwuñu. Liggéey bi metti metti na trop. Waaw, li ñuy dund moom metti na, waaye ñu ngi koy sante Yàlla suñu boroom. Xam ne dañ ñoo tànn ba teg ñu fi. Comme que liñ ñu tànnee ba teg ñu fi nag, il faut ñu def ko. Def bi nag dafa ànd ak xol bu set. Waaw, sa xol bu setee, loo liggéey rek Yàlla da ciy teg loxo. Yenn
Yan jafe-jafe ngeen faral di jànkuwanteel?
Waaw, yenn saa di nga dem ci kër ñu lay ñàkkal fulla. Mais yow dangay ànd ak sa dignité rek. Waaw, nga ànd ak sa dignité rek, waxtaan ak ñoom. Bu fekkee mën nañoo dégg pour nga defaral leen, nga defal leen. Waaye lu ne moom dañ ko ciy dégg, dañ ñuy xas, dañu wax lu nekk. Waaw, am na ñoo xam ne tamit xam nañu, am na ñoo xam ne xam nañu, boo leen waxee rek dinañ xam. Liggéey bi nag du liggéey bu yomb, yombul de, ndax bu amee porte à porte ngay def, dangay dem ci kër doo leen fa fekk. Boo demee boo dangay wëññeekuwaat defaat demi tour, même bu dee ci ngoon gi di nga ñëwaat def demi tour pour xool ndax ñu ngi fi. Bu ñëwee mën ngaa ñëw ñu ne la déedéet, papaam nee na, Nanguwul. Waaw, am nañ ci cas yu bari ñoo xam ne dañ naan seen papa nanguwul, wala nga dem ñu ne la indi sa carte bàjjanu gox. Waaw, ñun nag amaguñu carte, mais am nañu kii yi ñuy sol, dama ko faa fàtte. Waaw, suñu carte yi tamit bëgg naa, maa ngi ñaan ñu jàppale ñu, ñu defaral ñu badge pour ñun bàjjan yi, dañ ñuy mën a xàmmee. Am na ñu am, am na ñu amagul. Parce que dangay dem di wax ak kenn, ñu ne bàjjanu gox yi am nañ salaire, man damay ree rek noppi. Amuñu salaire. Waa, am na ku ñu ko wax fii, mu ne bàjjanu gox yi am nañ salaire, wallahi asim, dama koy waatal, ma ne ko amuñu, mu ne ma am ngeen, yéen ak délégué yi. Ma ne ko ñun amaguñu de, to gisaguma bàjjan. Ma ne ko Macky Sall bañ ñu woowee waxoon na ko, mais comme ñun ak relais yi ñoo bokk, léegi relais yi ñu ne ñun duñu defal bàjjan yi, bàyyi relais yi, ci lañ tegaat affaire yi ci suuf. Amuñu ba tey, amuñu salaire, dañuy liggéey rek to Yàlla tax, waaye amuñu salaire. Boole ci nag am na ñoo xam liggéey bi, am na ñoo xam bu ñu demee dañ lay kekkantoo, naan la defuma ak du ma def ak sama doom du def ak li ngeen di def baaxul, da ngeen di tere xale yi ñu am doom, loolu la ñuy wax. Wallaay du loolu. Ma ne ko man lu ma boolewul samay njaboot wala lu ma yéene samay njaboot ci lu ñaaw, duma leen ko yéene. Waaw, ma ne ko lu rafet rek, ñun jékkiwuñu rek ñëw, poste santé bi moo ñu yónni. Waaw, mais léegi ñu ngi commencé di comprendre ndànk-ndànk. Waaw, ñu ngi commencé di miin ndànk, waaw.
Mais Macky Sall moom war naa génnee salaire.
Waaw, war naa génnee moom, jàppale ñu, ndax dañoo tox ba suñu tànk yi xar, sonn ba bëgg a dee, war nañoo jàppale. Waaw, di nuyu waa Cité Diène yëpp, di nuyu docteur Tall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ah, di ko ne moom tamit ñu ngi koy ñaanal clinique am bi, yal na ci Yàlla def barke, yal na ko Yàlla barkeelal lépp lu mu ci jublu ci def ci lu baax, yal na ko Yàlla ful. Ah, clients yi tamit nañ ñëw. Moom tamit ku yaru la, macha Allah, yaru na, teey na. Waaw, moo xam li mu bëgg, yal na ko Yàlla defal. Di ñaanaale sama délégué yi fii ak bàjjan yi yëpp, maa ngi leen di ñaanal ñoom it, Yàlla may leen wër, kattanal leen, dooleel leen. Xam nga wër moo mën lépp, boo wëree moom di nga mën a dox ci terrain yi, yal nañu ko Yàlla defal. Waaw, kontaan ci, macha Allah, kontaan nañu de, parce que jigéen ñu bari ñëw nañ def. Waaw, te def da cee baax, ndax nit moom, surtout ñun jigéen, dañoo sonn ba pare, feebar dafa bëri ji ñun, cancer, ah, kii bi, affaire yi, ñun jigéen daal li ñu dal moo metti, dafa metti. Waaw, kontaan nañ ci li ngeen def, macha Allah, merci.